Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu teewlu yépp ci turu Serigne Amdi Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ba yéene ji mu am si naal yi nga xam ne moom la naal liggéeyal ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci toolu Cheikh Fall bii mu def si lu kawe njortam te ànd ko taalibe bi yépp. Di jottali nag ab nuyoo bu bàyyi ko si moom ak ub ziar jëm si jëwriñam ju Cheikh Modou Mountakha muy Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal Yàlla sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, Yàlla mottali yéeneem ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko taawu, muy liggéey bu mag mu koy liggéeyal maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ànd ko murid yépp. Waaye sëriñ bi di jottali ab nuyoo ak ab siyaar mu jëm si mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, fu ñu fi mën a nekk rek, fu ñu féete rek, sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal ci doole Cheikh Ibra Fall suñu borom kàttanal leen ba yéene ju ñu am nu mën koo mottali ci liggéey bi nga xam ne si lañ nekk. Di jottali nag ay ab nuyoo bu sell ak ab siyaar mu jëm si njabootu boppam gi di njabootu maam Cheikh Ibra Fall, muy ñi nga xam ne ñëpp rek ñoom la bokkal Cheikh Ibra Fall, ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne mooy ndigal yi bàyyi ko kër Sëñ Touba di rot saa su ne, mu ànd ko ñoom di ko jëfee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee. Di ñaan Yàlla sun borom mu téyel nu ko lu yàgg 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 ba nu jëf si lu kawe suñu njort. Waaye nag sëriñ bi di jottali ay cant ak i ngërëm di ko seereel mboolem koo xam ne yaa ngi nuy teewlu, cant yoo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem, jëm si njabootam gi ñii nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi muy njabootu boppam gi. Te bu nu ko waxee mooy ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall, waaye mooy taalib yi nga xam ne lépp lu taxaw si kër sëriñ bi ñoo ko taxawal. Sëriñ bi da ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ba liggéey bii Yàlla suñu borom kàttanal leen ba lépp nu ko sëriñ bi bëggee nu mane ko na te amee tawféexu defe ko noonee. Di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, tàmbalee si sunu kilifa yi nga xam ne ñoo toog sunu ginnaaw, waaye di nuyu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ nu booleeloon ci liggéey bi di sàmm wormay Touba. Ñu gannaaw ba nga xam ne nekk nañ si ba nu ko sëriñ bi sasee, kenn ku ne xam na ko, ba ndigal li rotee jóge sëñ Muntaxa ñëw si sëriñ bi, mu woo njabootam gépp muy bunt kër Cheikh Ibra Fall yépp, digal leen, nett leen ndigalu sëriñ bi, digal leen it ñu taxaw temm ngir sëriñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Ñoom ñëpp nag ñu def si yitte ju mat sëkk, kenn ku ne tànn si sa njaboot ña nga ëpp yaakaar si ñoom ci li sëriñ bi bëgg ñu man ko, nga yebal boole leen ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk ñu àndandoo liggéey bi. Kon kàddu yi fan koy tàmbalee mooy sant mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom liggéey bi sa njalbeen gi ba fii nu agsi, te xam ne mboolem li sëriñ bi bëggoon defe nañ ko noonee. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal suñ borom defal ñu tawféex si li si suñu kanam lépp. Jataay bii nag li ko waral mooy jataayum ndigal la. Kenn ku ne xam na ni liggéey bii di sàmm war may Touba ba nu ko tàmbalee dox si ab diir, jamono yi nu weesu yépp amoon nañ ak tekkeeral goo xam ne kenn ku ne yëg na ni am na taxaw bu nu taxawoon. Taxaw boobee nag defuñu ko woon si sunu coobare, dañ koo defoon ngir ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko woon si sëriñ bi jëm si fi noonu. La ko waraloon it mooy sëriñ bi dafa bëggoon gannaaw dox nañ ab diir ñu gis ni am na ay pakk ak i gàllankoor yu si feeñ ak yenn yoo xam ne xaj na lu nu war a defaraat la. Te jàngat boobee ñu dem ba teg ci sunu bët ba xam ko, sëriñ bi wax nag ne nan ne tekk nag daal di defaraat liggéey bi, jublu si nag sukkandiku si li nga xam ne mooy bëggug sëñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha, mu doon kàddu yoo xam ne wala mu doon bataaxal boo xam ne kenn ku ne gis na ko, wane nañ ko fépp. Sëriñ bi génne ko daal koy yeesal si sëriñ Amdi Fall, xamal ko ne ko li ma bëggoon mooy njaboot gi nañu tënku si lii nga xam ne mooy digle yi fi Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bàyyi woon. Nga xam ne li ma si dolli loola sëriñ bi wax na ko, mu doon wàllu politique ak wàllu njàngale moo xam ne wuute na ak njàngalem Sëriñ Touba fii si biir dëkk bi. Loolee ak football. Loolee bi nga xam ne ndigal loolu agsi na si sëriñ bi, si la sëriñ bi wax nag ni nañu daal di taxaw nag defaat ab seetlu, defaat nag ab gëstu si lii nga xam ne Moom la bataaxal bi wundu. Loola doon sababu mu tànnoon ay jëwriñ boole leen ak nun ñii nu toog ay jataay yu yàgg yu bari di say di saraa li nga xam ne moom la sëriñ bi tënkoon ci bataaxal boobee, génne la nga xam ne loolu la si sëriñ bi jublu, bañ ko saraa ba génne sa lan sa xalaat, nu delluwaat si sëriñ bi xamal ko ne ko bataaxal bi kat lii ñu si bind, biñ si defee ay waxtaan nii lañ ko déggee, nii lañu xalaat doxe noonee. Sëriñ bi seetaat loolee daal say indiwaat ay jubbanti, delloo na ko, ñu saytuwaat ko ba mu àgg sax foo xam ne nag sëriñ bi wax na ni nii mu mel noonu rekk laa ko bëggee. Kon na ngeen daal di su jaaju nag takku nag ngir nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, gannaaw xam ngeen ko ngeen fas yéene koo jëfe noonee. Boobee nag la sëriñ bi daal di joxe ndigal njaboot gi ñu defaat ab ay tànn yoo xam ne ay kuréel yu bari yoo xam ne samp nañ ko. Kuréel yi bañ koy sampit lañ ci jublu woon mooy bëgg ak jàppandal, kenn ku ne am wet goo féete, kenn ku ne am loo xam ne yaa ko téye. Su ko defee liggéey bi des na ko mën a séddoo, suñ ko séddoo dana jàppandi ndax dana woyof si ñëpp, te kenn ku si nekk la nga yor da nga am jotug man koo saytu ba xam dëgg-dëgg ni ko sëriñ bi bëggee, ñu defe ko noona. Si kaw anam yooyu lanu defee nag bureau boo xamante ni bii dañ koo sàkk, wutal ko njiit, njiit li di sëriñ bi, mu jox ma kàddoom, ñu ta sàkkit secrétariat général boo xamante ni bii sëriñ Assane Fall moo ko jiite, ànd koog sëriñ Ousseynou ak sëriñ Baye Ndam ak sëriñ Maam Cheikh mii toog ak sëriñ Fallou ak sëriñ Moutalaam, sëriñ Abdou Sakkoor ak sëriñ Bada ak sëriñ Abdoulahat ak mboolem sunu wajur yooyu nga xam ne ñoom dañoo nekk sunu kanam. Sëriñ bi jox leen secrétariat boobu ñu nekk sunu kanam ànd ak ñun liggéey bi. Waaye ñu tànn nag yeneen mboolem li nga xam ne jëm na ci wàllu commission luy doxal am mbooloo. Loolee sëriñ Aliou Fall mii nga xam ne moom mooy yore wàllu communication dana ci dellu ci leeral ko ba ñëpp xam ko. Waaye li am solo mooy taxawaay bu bees bii nga xam ne moom lañ fas yéenee jublu, sëriñ bi moo ko digle, santaane ko, sakkal ñu yoon wu nu jaar. Yàlla dogal ñu am tawféexu ñi nga xam ne ñooy daayira gendarmerie retraité yi nga xam ne ñoo ne ñi newoon gendarmerie retraité, ñooñu ñu am tawféexu sëriñ bi boole nu ak ñoom, ñu toog ab diir lu mat weer wala ñaari weer loo xam ni defal nañ forme, def nañ ay tàggat ci mbooloo mi nga xam ne moom la ñu jàpp nañ ni mbooloo mu nu tànn la, muy ay tànneef ngir jàngal leen wala won leen dëgg-dëgg wala natt leen ci dégg-dégg bi nu am ci bataaxal bii lii sëriñ bi bëgg nu liggéeye ko. Ñu dem ba xam ni ñii nag ba àgg si nu xam ni ñoom ni ko sëriñ bi bëggee dëgg-dëgg am nañ yàqin si ne xame dañ ko noonu te am nañ yéene yi doxe ko noonu ko sëriñ bi bëggee. Loola moo doon sababu ñu amaat ndigal nag daal di yëkkatiwaat liggéey bi. Yëkkati googu nag kenn ku ne xam na ne daje na ak yeesal bu sëriñ bi yeesalaat ndigal li si sëriñ Amdi Fall ak njabootu Cheikh Ibra Fall bi. Ndax Sëriñ Moodu Muntaxa mi joxe woon ndigal li moo woote yeesalaat ndigal li, daal ñuy gën a jaajaat, daal ñuy gën a jaaj ba ñun ñu xam ne sëriñ bi liggéey bi ñor gi egg na ko foo xamante ni fii foofee nun mënuñu ko sax a natt. Te yaakaar ji mu am si kër Cheikh Ibra Fall moom moo ko xam ba tax mu jël liggéey bi dénk leen ko. Kon ñun ñu xam ne buñ mënta natt sëriñ bi tolluwaayam boobeet, ñu xam ni daal fu ñor di toll rek liggéey bi ñor na ko ko. Ñu nit ñu am tawféexu lañ digee woon ak moom ne ko loonu digal daanu ko def, loonu tere daanu ko bàyyi, lii mënu digal ñu am taw pastéefu fas yéene defe ko noonu nga xam ne noonu la ko bëggee. Ci kaw noonu liggéey boobu nag moom la ñu fas yéene tàmbaliwaat incha allahu suba di altine, ñu fas yéene tàbbiwaat ci biir liggéey bi. Ñu doon bëggoon nag ñun ñi nga xam ne ñoo jóg jëm ci sunuy bokki taalibe ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñuy fekke, ñu bëggoon waxtaan ak ñoom, laabirante ak ñoom ba am ak ñoom ak déggoo ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi. Ndax sëriñ bi dafa bëgg dëkk bii ba ko sëñ Tuubaa di sos, la nga xam ne loolu la jublu woon bëggoon ko, loolee ñu fas yéene sàmm ko, waggar ko ba dara du ko ruur. Muy worma ji nga xam ne kenn ku ne xam na ni sëriñ Tuubaa bu ñu waxee worma rek moom lépp daje na fi moom. Dëkk bi yelloo na ak loo xam ne maanaam bokkul ak li sëriñ Tuubaa daj ngir nu am tawféex gii, loola wuute naag wala tolloowul ak ñuy dëkk ci dëkk bii di doxee noo xam ne loolee wuute na Ak worma ji nga xam ne moom la dëkk bi yellool. Sëriñ bi bëgg nag ñu delloowaat njukkal sëñ Touba ci dëkkam bi, delloowaat ko ci njabootam gi. Bu ne njabootam gi nag mooy taalibe yi ko yaakaar rek, ndax Touba ñi fi nekk ñëpp wut si rek luñ mënta ñàkk te mënaluñ ko seen bopp moo leen fi andi. Nu daw di ko fi wut si, ñu xam ne nag fi ñu koy wut si mi ngi fi, waaye nag ñu fexe ba mennum róor wala lenn lu mën a xajamal loolee duñu dajeeg moom. Loolee tax Sëriñ Muntaxa bëgg nu delloo sëñ Touba njukkal loolu, sàmmal ko dëkkam bii, sàmmal ko war may dëkk bi, waaye sàmmal ko war may njabootu boppam gi. Loola mooy sababu jóg gi nu war a jóg daje jiwaat ak sunu bokk yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas, ndax liñ yéene jiñ ci am ñoom it yéene jooju rekk lañ ci am. Jëluñu sunu bopp teg ko sa kaw teg keneen fi suuf. Ay taalibe lañ yuy jóg war a laabirante ak seen bokki taalibe si li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi, ndax àddina moo demee noo xam ne nit ki léeg-léeg mu fàtte wala léeg-léeg mu xaw a jaxasoo wala léeg-léeg melaw àddina mën koo gane. Kon bu boobaa nag day soxla koo xamante ne kii dana nekk si wetam di ko fàttali li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi nu fi, muy jaamu yàlla, te noonu sunu jaamu yàlla mooy topp sëñ Tuubaa rek liggéeyal ko. Kon incha allahu ci ndigalul sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, bàyyi ko si Cheikh Modou Mountakha, jaar si Cheikh Modou Bachir moom sëñ Abdou Khadir di jëwriñ di kàddu yoon wi, suba incha allah lañ fas yéene tàmbaliwaat liggéey bi. Gannaaw ba nga xamante ne bi jaar nañ ci yu baree bari yoo xam ne jàpp nañ ni ak tàggat ak waajtaay la boo xam ne jàpp nañ ni mat na bañ war saa àgg. Kon ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekki, ñu xam ne seeni bokki taalibe bi rek a jóg di leen fekk si ngir laabirante ak ñoom. Fitna yëkkati wunu kat, fitna yëkkati wunu, ñëwuñu ngir xuloo, ñëwuñu ngir xeex, ñëwuñu ngir jàppante, danoo jóg ngir laabirante ak sunu bokki taalibe yi ñu bokkal dëkk bi. Ne nu ko mas a waxe, yàgg ko waxe noonu, sëriñ bi sant nu dóore, sëriñ bi sant nu xaste, sëriñ bi sant nu fitnaal kenn. Sëriñ bi lim nu sant mooy ñu laabirante ak ñëpp. Waaye nag nu bàyyi xel ni bëggug sëñ Touba day am, bëggug sëñ Touba faw day am. Kon li ñuy ñaan yàlla mooy ñi ñuy fekki te yàlla dogal ñu xaw a juyoo tuuti ak bëggug sëriñ bi, sëriñ Touba defal nu tawféexu bu nuy agsi rek nu fekk leen ñoom nu tege sa yoon woowee ba du nu am lenn lu nu war a defar ci seen mbir. Loolu nag ñu ngi koy ñaan, xam naa ne sëriñ Bada dana si dellu si. May wax it si loo xam ne ndigal la, ndax kenn ku ne dafa am wàll bu ñu la jox léegi si mbir mi nga yor ko di ko saytu. Dinañ jox kàddu léegi sëriñ Bada mu wax, ndax moom ñoom ñoo yor wàllu communication. Waaye may soññi sama bopp nag, di soññi waa dëkk bi, di soññi suñ bokki taalibe yi, ndax dafa am lu jamono jii loo xam ne dañoo daje, dafa tolloo ak moom, muy wàllu politique. Ñu gis ni politique moom ñun ñëpp dégg nañ ci kàddu yi Cheikh Modou Mountakha, mu wax ni li ko gën a naqar ci dëkk bi mooy politique. Àggoon na ci wax ni sax wote yi ñu dëgmal su mënee nekk, bu nu wotee ci Touba nañ toxal bureau de vote yi. Ginnaaw bi mu defalaat tawféex waa dëkk bi, xam ne diggante bi xat na, Serigne Bass leeral na ko, yaakaar naa ñëpp dégg nañ. Waaye nu bëgg a woo nag sunu bokk yi nga xam ne ñoom ñooy def politique, muy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko, ñooy jóg di ñëw, jóge feneen di ñëw, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi te di ay homme politique di war a def ay activité politique, ak ñi nga xam ne nag ñoom ay militant lañ, nga xam ne ñoom dañ leen di woo ñuy wuy ji, ñu bëgg a am ak ñoom ak déggoo ci lii nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Mooy bu nu sañoon newuñu kenn benn homme politique bu mu ñëw kër sëriñam, newuñu benn homme politique bu mu ñëw Touba. Loola sëriñ bi waxu ko, digle ko, santaane ko. Touba ku bëgg ñëw na nga ñëw, ku mu mën a doon ak activité boo mën a def, sëriñ bi mi ngi fi, boo ko yittewoo boo ñëwee mën koo gis. Waaye ñi ngi sàkku képp kuy ñëw, bu fekkee ni politique la yëkkati, na nga fexe ba la ngay organiser nga defe ko feneen fu dul Touba. Bu fekkee da ngaa ñëw nag siyaare sëriñ bi yëkkati la, wala waxtaan ceeg sëriñ bi, wala ñëw jëf la am loo séq ak sëriñ bi ngeen war koo jëflante, muy buntu kër boo mën a tabbi ci Touba te loolu yëkkati la, loola de nun am na ak yow benn wax, am na ak yow benn xaar ma yàlla. Li nga xam ne daal moom lañ bëgg a waggar mooy li jëm ci activité politique. Loolu bokk na ci ñi nga xam ne dañuy def ay convoi, oto yu bëree bëri ànd, ñu taal ay lampe, taal ay sirène, topp mbedd mi, fu ñu romb nit ñi tàccu, ñi tàccu, ñi yuuxu. Loola politique la boo xam ne day xajamal li nga xam mooy bëggu sëriñ bi.
Ñi nga xam ne dañuy dajale ci seeni kër wala ci ay barab, dajale fa ay militants, woo fa ay responsable politique, ñu toog fa di fa def ay jataay di waxtaan. Suñu sañoon ñooñu de buñ soxlaa lu mel noonu dem defe ji ko foo xam ne aayi wuñ ko fa. Waaye nañ ñu dimbali ba ëtt Touba gii bu fi kenn woote ci sa kër mbaa ci sa pénc mbaa ci sa ruq loo xam ne am ndaje la moo xam ne dañ fay daje di wax politique. Loolu ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo nekk Touba. Ñuy sàkkoot ñi nga xam ne dañuy def ay meeting wala ñuy def ay marche wala ay té débat wala lu jëm ci wàllu activité politique, ñuy ñaan ngir jëmmi sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha, képp ku bëgg a def loolu na ko sëñ Mountakha waxe woon rek, Mbàkke ngi fi, feneen a ngi fi, nga bàyyi say militant Mbàkke, bàyyi sa caravane Mbàkke, ñëw siyaare sa sëriñ, sàkku mu ñaanal la, nga delluwaat fekkaat say militant wala sa caravane dem defi sa activité politique foo xam ne kenn du la ko aaye, kenn du. Waaye képp koo xamante ni ki yaa ngi ñëw bëgg a jalgati loolu, wax dëgg yàlla danañ dikk nag tere la ko. Te bu boobaa teg nañ ci ay daan yoo xam ne yaakaar naa ni duñ ko tudd fii, waaye diis na diisaay boo xam ne ndax ñun danañ taxaw temm si liy bëggu sëriñ bi mu am, te bëggunoo juyoo kenn, bu nu sañoon loola du am. Kon loola maa ngi si soññi mbooleem koo xam ne kii yaa ngi yëngu si politique, yaa xam ngay responsable politique nekk si Touba, yaa xam ngay responsable politique nekk sa Ndakaaru wala feneen di ñëw Touba di fi wut si, yaa xam nga yor ay militant fii wala ay mouvement politique si biir dëkk bi, képp ku fiy yëngu si wàllu politique, ay affiche ak ay tract ak yooyu yëpp bëgguñu ku ko fi taf, bëgguñu ko fi teg ay son, bëgguñu ko def caravane, bëgguñu ko organiser ay meeting, bëgguñu ko organiser ay réunion. Suñu sañoon ñi koy def nañ ko defee ci Mbàkke Bawol. Loola ñu ngi si soññ suñu bopp, di si soññ ñëpp. Li si dolli ko mooy football bi. Sëriñ bi wax na ni football lu ko naqari la, lu ko naqari la. Te loolu ko naqari kat nun taalibe yi rek noo koy def si dëkk bii. Kon ñi ngi ñaan di sàkku si ndaw yi ak mag ñi, ndax léeg-léeg nga gis ay mag yi jëm ñoo koy def, jël ay terrain aménager ko, organiser ko, di fa def ay match. Yooyu ñu ngi sàkku si ñoom ngir jëmmi sëñ Touba, bu mënta ñàkk nañ ko defee ji feneen foo xam ne fi aaye wuñ ko fa. Waaye daal ab taalibe war naa rus sëñ Touba aaye dara ci dëkkam bii, nga ne ab taalibe laa yaak sëñ Touba rekk laa yaakaar, ne maa lank fettirlu di ko fi def. Kon leneen lu nit ba fu nit bàyyi ko wax la dara lu jëm ci yoon wi, yow su boobaa amoo loo ko tontu, ndax yow yaa njëkk a weddi li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi sëñ bi wax ni bokk na ci li ko gën a naqari. Li si dolli ko mooy njàngale mu wuteeg njàngalem sëñ Touba, kenn ku ne xam na ko. Loolu mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di weddi sëriñ bi, di weddi njàngalem sëriñ bi, li sëñ Touba daj ci lislaam, li sëñ Touba daj ci diine, fi sëñ Touba jaar ba samp lii, dundam gépp mu sacrifié ko ngir jaam ñi am jàmm. Te ba muy ñaan waxul murit yi, waxul ak njabootam, mbindeef yëpp lay ñaanal la mu liggéey ba mu agsi fii. Képp ku jàpp ni loolee da ngay ñëw nekk biir Touba gii di fi dund, di fi jariñu, ba noppi di dox doxu bëgg koo weddi, bëgg koo jalgati, di ko jaar nag si suuf, muy di influencer ay xale, di leen manœuvrer, di leen endoctriner si loo xam ne wuute nag njàngalem sëñ Touba, ñu di weddi seeni baay, di weddi seeni kilifa, di weddi seeni ndey. Loola képp ku nu dajeel nga def ko, bokk na ci faute majeure yi nga xam ne ku ñu gis nga def ko, loola incha allahu danañ waxtaan ak yow ba loolee incha allahu nga bàyyi ko. Yeneen yi nga xam ne nag yépp sëriñ bi wax na ko, sëñ Bada dina ko lim léegi incha allahu. Yooyu yépp bokk na ci li sàmm war may Touba, ndax nit ñi dañuy bàyyi koo fu ne di ñëw Touba. Bu dee jigéen bu jógee Ndakaaru di ñëw day muuru sol lu jot ne Touba laa jëm, mooy Touba xam na ni lu yiw rek a fi am. Kay jógee Ndakaaru nag war ma defar boppam ba war mawu ñëw Touba, dikk bu ne cëpp yem si koo xamante ni kii fii la nekk, waaye xotti war ma ja, kookee xam na ne jariñul dara sëñ Touba, sëñ Touba ko jariñ, waaye moom njukkalul sëñ Touba. Loolee nag nañ fexe ba gàcce googu bu mu ñu dal mukk. Kon loolu xam naa si bañ a guddal, bokk na si kàddu yi nga xam ne moom la ñu bëggoon a jotal. Li si des dañuy jox sëriñ Bada, su ko defee mu jottali kàddu yi mu si war a jottali. Li bu noppee sëriñ Maam Cheikh moom it jottali kàddu yi, ñaanal nu, su ko defee nu yeewu ko. Waaye daal ñëpp xam ni waaj xam ni incha allahu suba war nañoo tàbbiwaat ci liggéey bi. Ñii ñu tànn nag di limu 313 muy jëy sun lim boobu ci Cheikh Modou Mountakha la bàyyi ko jëm ci jaar ci Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdou Khadir, moo digle nu tànn 313.
Muy limu jaysun. Lam si jublu nag ñun sax xamuñu ko, moom moo ko xam. Waaye yàlla na nu barke bi dal, barke maam Cheikh Fall. Mooy ñii ngeen gis ñu sol tenue yii, kenn ku si nekk dañ laa defal ak tàggat, fexe ba li sëñ bi bind si téere bi bëgg ko, dañ laa tàggat ba ñu jàpp ni yow ni ko sëñ bi bëggee déggee nga ko ni ko sëñ bi waxee, te am nga yéene jëfe ko ni ko sëñ bi bëggee. Ñooy ñii ngeen gis nii ñu taxaw, ñoom ñoo fas yéene daje ak suñu bokki taalibe ngir laabirante ak ñoom. Ñoom nag duñ yor jaasi, duñ yor fetal, duñ yor yet, duñ yor kuur. Danañ ñëw ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu ñaan yàlla ñoom élan bi ñu jógee, yàlla nañ fekk élan bu toll noonu si ñiñ jëm si ñoom. Waaye képp ku taxawit bëgg gàllankoor loolee, faw danañ taxaw maslaa ak yow ba liñ ko bëggee nu amee ko ni. Ñoom nag waajal nañ leen ba waajtaay wi, ñoom ñi yore groupe d'intervention yi, bu ñu tàbbee si terrain bi ñoom danañ xam ni ñii waajal nañ leen. Waaye nag nu xam ne jóguñu ngir yox yoxi, du nu maslaa tamit ci li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi. Maslaa bi daal mi ngi si jàppalante, laabirante ba li sëriñ bëgg mu am ko. Waaye fetterul moom fu mu amee dama lank li sëñ bëgg du ma ko def, loolee faaw loolee dina am loo xam ne dana tege si sa kaw. Te su boobaa wax dëgg yàlla nun teguñu la ko, yaa ko teg sa bopp. Kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lépp lu si des nag si man la dese, waaye kàddu yi moom ni nu ko bëggee woon, dégg nga maam, moom matoon na sëkk. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.